Bu ñu noppee ci saaf gerte gi ba pare, li ci topp mooy wal ko ba mu mokk rumbo. Ay fan a ngi nii machine yi duñu noppaleku. Feetu Pâques yeeg ngalax gi moo waral tiga dege suñu mbokku chrétien yi soxla nañ ko lool fi mu tollu tembe.
Dañ koy saaf wal xaar client yi ñu ñëw ñu jaay leen ko. Am na ñoo xam ne dañuy dema ñu saafal leen xaar leen. Am na ñoo xam ne dañuy andi seen gerte ñu saafal leen rek ñu dem.
Soowu 20 kilo yi 4000 lañ koy jaayee, bu ndaw bi 1200. Ñu bëri nag gerte bu bees bi génnee ci machine yi moo leen gënal. Ku ci mel ni Claire Goudiaby, wal si dong moo ko tax a jóg.
Dama jënd sama gerte defar ko ba mu set sama kër, indi ko pour saaf ko, mais li ma fay tey jaaxal na ma parce que 8 kilos rek laa indi te maa ngi fay 2000 francs.
Njëgu tiga dege gi am na yokkute guñ ci nemmeeku ci marché bi. Kilo bi jóge na ci 200 dem ba ci 240.
Xam naa ci nawet bi côté yëpp am na côté yoom seen nawet normalul, am na côté yoom seen nawet normal na quoi. Loolu war a problème bi moo tax peut-être ni ñu ko doon amee dootuñu ko ni mën a amee.
Te du sax gerte gi dong moo yokku, muy dugub, buy, lépp luy dem ci ngalax seeni njëkk yokku nañu. Ci kàddu yi Marie Thérèse Danfakha, ngalax musula chéré nii fii ci réew Sénégal.
Man li may soxla day bëri parce que samay doom itam ay seen morom yi dañu bëri. Nu ñuy def dañuy góorgóorlu rek, Yàlla mu ngi ñu koy jox kay, ñu ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla di ñu ko yàgg di jox rek.
Yokkute gi moo waral ñu yokk seen budget ngalax atu ren jile. Lañu daan faral di génn doyatul. Yëfi metti na waaye bëgguñoo tas yaakaar, ndax ñi ñuy jox at mu jot ngalax tàmm nañu ko ba noppi.